Doo garaaw, amul problème, baal baal ba coupé, amul problème, doo garaaw, doo garaaw, bàyyi, ok, bàyyi. Comment faire maintenant nag, comment faire? Ah non, mais léegi xaaral, comme jat bi waxoon na ma jat bi, naa dem ci jat bi commencé en attendant, xëy na beneen solution dana dikk quoi. Xaaral rek, naa dem ci jat bi, mais dari war naa laal ci butéel yi ba pare soo ko dem ci jat bi, mais déedéet, ah déedéet, bàkk bi, tëgg bi fan doo damay jat ba pare soo ko tëgg. Waaw, loolu la ma waxoon. Léegi xaar jat bi laa dër ba dër ba laa dër ba dër ba laal ba dus ba teel la gisul la mën a laal, la gisul la mën a laal taati bi teel laa dër ba dër ba laa dër ba dër ba caro bangura fogoro yakku baram fogoro yakku tànkum fogoro cantagum fogoro cokoro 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 per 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 per. Jat bi doy na waar, jat bi garaaw na, mais Yàlla baax na quoi. Léegi xaal tëgg bi moo des, mais moom dañu ma woon tëgg bu xaw a kii bu diggu dóomu noonu. Waaw, léegi nag loolu mu lu des. Léegi def naa tëgg bi, def naa jat bi. Waaw, léegi nag sangoo garab yi moo des. Te ne war na ma ci kaw bureau bi ngay taxaw sangoo garab bi. Man nag xaaral. Comme ni ma ko waxee woon, lépp mat na. Naa daaneel affaire bi nag mu daanu benn yoon. Waaw kay. Ñi topp leen fii, man talagu may kayit ay bind ak si yi. Ah, xaaral ci bagage yi. Yii talagu ma ko. Man damay defar li ma sëñ bi sax ba pare. Waaw, yii duma ko laal.